Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Commission culturelle fédération bu Serekunda ñu ngi leen di nuyu ci di leen ziar baax, di jaajëfal mbokk yëpp nga xam si ne maanaam jot nañoo taxawalil seen yitte, daal di ñettamal liggéeyu Serigne Touba bi nga xam si ni di bi ci xew-xew bi amee, kenn ku ne yaa ngi ci génne sa xam-xam, sa xalaat, sa taxawaay bu rafet. Te loolu tamit mooy li nga doon xam si ni mooy yéen a ngi def ak wallu ci woote gi ñu wootee liggéey Serigne Touba. Ñu ngi leen ci sant baax, di leen ci gërëm, te yàlla nañ ci góobee ngërëmal Seexul Xadim kaan lox bi karam jaaxel Xadim. Mu mel ne coow li amoon ni ndekk kawe na lool, yegg na ci gox yu baree bari, waaye fii ci Gambia njiitu Islam Council ñoom jot nañ ci xabaar yi ba woote woo ab délégation boo xam si dañoo soxla maanaam tarixatu muride gi leen fi nekk si Serigne Touba mu ñëw fii ngir ñëw def dialogue waxtaan. Ci biir loolu Serigne Pape Demba Diop daal ñuy woo ñun ñi nga xam dañoo bokk ci commission culturelle ak Serigne Baye Mouride Diop mi nga xam si ni yàlla daa dogal mu féete Touba, loolu mooy ngantam, mu daal di woo Serigne Saïd Dioum mi nga xam si ni mooy def xutba leeral bayaan fële ca jumaay Bakaw, Serigne Saïd Dioum ak ñun ñi ñu daal di ànd wuy ju ko fële ci këram gi ci Kanifing boori 11 waxtu. Ban fa demee ñu xaar ko moom it mu ñëw, fekk dafa génnoon. Ban fa demee ñu daal di waaj daal di jàll ca barab bi nga xam ne mooy office wala makaan markasu office Islam Council, seen barab bu mag ba, ñu daal fay dem. Dañ demee fekk leen fa, ñu daal di dalal ñu ñoom it ci salle bu yaatu nekk ca kaw. Ci biir salon bi seetlu nañ ci nit ñi bariwaay gi, xam naa ne boo ko doon takk daal dana mat 11 nit wala ak 13 nit dana ko war a topp ci seeni xayma. Raxte loolu ñun ñu ànd ak ñoom, ñu daal di déglu seen njiit, mu daal di yëkkati kàddu, daal di ubbee, daal di masawu, daal di jéggalul seen benn taalibe boo xam ne ndongo boo xam si ni ci biir li ñu leen nekk doon def ay leeral ci xutba jumaa yi, daal di leeral. Déglu nañ vidéo bi, leer nañ, seetaan nañ ko, waaye dañoo gis ne ak njuumte moo ci nekk, te njuumte googu nangu nañ ko, ñu ngi koy tuub, di ko jéggulu, di ko baalu àq mbooleem ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Daane duñu yem ci suñu kàddu gi sax, waaye dana leen jox dégtal moom mi nga xam si ni mooy ndeyu mbili gi di def defoon waxtaan bi, muy Abdou Karim. Ñu fekk ko ca barab ba, ca jotaay moom teewoon na. Nguur gi nag yebal nañ fa ñaari élément yoo xam si ni ay dañoo siiwlu ñoom it, ay autorités yu mag la, ñu teew ci jotaay ba ñoom it ngir rek def témoignage. Après bu nee ñu yóbbul nguur gi seen lañ fa jëlee. Ñun nag ci seen jëm boobu ñu ànd ak beneen looya boo xam si ni avocat la, doon doomi réew mi, muy soose, juddoo ci réew mi, doon taalibe Serigne Touba, du murit pire ndeysaan. Moom yëfi naqari ko trop trop ba mu bindoon ci benn texte sax, moom jëbal ko ña aju ca liggéey boobu ngir ñu def seen liggéey, ndax moom mbir mi nee na crime la, kii lim def dafa garaaw, dañ ko waroon yóbbu koot atte ko. Moom it am na ci taxawaay bu am solo. Waaw, lay jotaay fi mu tàmbalee nag mooy ñoom biñ ji seen njiit jëlee kàddu gi jégalu, daal di yëmunu ci moom, waaye dana jël kàddu mu jégalu boppam, daal di jox parole bi Abdou Karim mi nga xam moo defoon waxtaan, mu daal di nuyoo moom it, daal di maa ngi jégalu di baalu àq, lii njuumte la musuma dal ndax maa ngi koy doog a def, waaye maa ngi baalu àq mboolem ko xam si ni mbir mi naqari na la, di ko tuub, di ko jégalu. Wàccee kàddu gi moom it daal di jox Sëñ Pape Demba Diop, Sëñ Pape Demba Diop daal di wax moom it ni nga xam ne noonu la tarixal muridiya mel, li Sëñ Tuubaa liggéey ci kaw suuf, yaa ngi dégg lim defal Sénégal, yaa ngi dégg, daal di wax ne maanaam moom it biñ ko folee, maanaam jox ko jëwriñ liggéey bi ci loxoom, moom it war naa diirim nangami at booba léegi mi ngi ko yor, te itam nekkul ne tey rek lañ mas a jataay yéen waa Islam Council, ndax mosoon na maa fi jataay yéen ay jamono, wóolu ngeen mu foon ñu doon waxtaan ci mbirum lu aju ci liggéey Serigne Touba bi. Naka noonu tamit Yaya Jammeh mosoon na am ak ñoom liggéey bu am solo boo xam si ni jaaxle gi mu jaaxle ci toolam boobu, sëñ Alaaji Baara moo ci joxoon ndigal ba murid taxaw taxawaay bu rafet rafet. Daane nag léegi dégg nañ seen wax, dégg nañ na xam na ne njuumte la, waaye nag loolu rek du doy, ndax ñun rek newuñ ci àdduna bi, benn place bu ndaw la, lu ngeen wax nii rek mu daal di jeex. Waaye nag dañuy sàkku ci moom maanaam mu jéggalu ko xam si nii vidéo la koy def. Waaw, audio sax la suñ Pape Demba Diop waxoon, man naa ma teg sama kàddu daan ko vidéo la war a doon, ndax maanaam vidéo la ko defee ba mu tas ci àdduna bi. Kon nag vidéo la war a delluwaat démentir mboolem li mu defoon, ñu doog a ñu mu doog a mën a dañ. Léegi loolu la leen proposé, daana leen jégalu ko nag du tax mu dañ, faaw rek maanaam mu def vidéo dajje mboolem loo xam se ni waxoon na ko du dëgg. Waaw, parce que dafa tooñ te dafa laal xoli murid yi te dafa yëkkati fitna joo xam se ni kenn xamul fan la war a yem. Léegi nag ñoom seen jëm bopp nag sëñ Pape Diop leeral lu bare bari. Après ñu jël kàddu gi jox ma ko éducation culturelle bi ma jëlee may ma laa del nuyoo seen jotaay bu màgg bi ak ne dal gin am ak nangu gin nangu njuumte gi ba pare wëlbati ko di ko jéggul daal di lu yombul. Waaw, wax ne maanaam waa ji nag moom boo gisee l'islam bañoon problème yu mel nii lépp mooy dafa waxe ci mer ak xëtër ak sentiment. L'islam du noonu. L'islam dafa wax ne inna diine na mabni ala naqli la ala munasabati ala aqli. Diine kenn du ko jëlee ci am xel, waaye da ngay jël ci tuxal, da nga naan Yàlla nee na, Yonent bi alayhi salaatu nee na. Sëñ Tuubaa nag maanaam mënut a wax benn yoon fu mu ko lislaam jëmee ci genn wet, kon moom daf koo sosal. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa woote màggal, dafa woote màggal jëmmam moom. Sëñ Tuubaa mosut a woone ñu màggal jëmmam, mosut a woote bi ñu màggal leneen. Kon loolu njuumte la. Naka noonu tamit wax na ci biir waxam ne maanaam woote di sant Yàlla loolu di diine, kon am njàngam daal surut. Ndax boo demee ci ahadis yi saxe boo demee ci saxe Muslim ci safa alfay nit ni waaye wa sab'un, da nga fekk xadis bu wér ne la maanaam lii ci lu sax la ci sunna. Ndax Muawiya dafa mës a génn dajeeg ak kuréel ci saaba ñuy nekk ci jàkka ji di sëkk di sant Yàlla. Mu ne leen lan mooy seen jotaay? Ñun ko dañ fay daje di sant Yàlla. Mu ne leen ah, laaju ma ne ko ngir di leen tuumaal de, waaye damaa xam ne yonent bi mosoon naa dajeeg ay saaba yoo xam ne dañoo toogoon ci benn barab di dajalu di sant Yàlla. Mu ne leen lan mooy seen sabab lu seen jotaay? Ñu ne ko neen dañ fay daje ngir di sant Yàlla ak di sant yonent Yàlla mi nu Yàlla, yonent Yàlla Muhammad mi nu Yàlla baaxee ci suñu biir. Kon sant Yàlla lu sax la ci sunna. Sëñ Tuubaa nag sañ nañ koo santale Yàlla ci woote gi muy sant Yàlla ci kaw suuf. Ma ne ko nag lii Yàlla daf ko tere, dafa tooñ, te moom dafa tooñ ci biir xutba bi ñaare tamit bëgg a dem ñaan boromam. Te sunna dafa wax ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit taxaw ne di ñaan boromam fekk moom mu nga pën taqrib, lam sol dafa araam, lañ ko woddee sax dafa araam, jaraay bam toog sax dafa araam, ma ngay wax naan yaa rabbi yaa rabbi. Nee na Yàlla sama nga naan kii naka la ñuy nangoo ak ñaanam, ndax dafa tooñ. Kon tooñ bàkkaar bàkkaar la, moom dafa tooñ nitu Yàlla, daf ko sosal waxal ko lu mu wóor ba pare wëlbati ko jàkkaarloo borom bi, te borom bi kim sosal moom xaritam la, Sëñ Tuubaa xaritu Yàlla la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man aada lii waliyan faqad aasantu bi harb, képp ko xam si ne noonu nga sama waliyu tooñ ko, man Yàlla pare naa pour déclarer guerre. Kon moom yëgu na lim def lépp ay njuumte la. Te bokk na ci sarti imam, juróomi sart yi ñu wax, benn bi daf ko salfaañi, mooy adalatu ilmiya, mooy maanu ci wàllu xam-xam defu ko. Ndax moom fi ne nii dafa attaqué pas-pasu jàmbur, sosal leen, waxal leen lu ne loolu fen la, loolu jëw la, lu bari ba da ca aju. Kon kii dafa tooñ, lim def di tegu ko ci xam-xam. Ñëwuñu nag ngir tànc leen ngir ne da ngeen di jégul ni mu woyof mel ne maanaam dañoo xamul li ñuy def. Déedéet, dafa tooñ Yàlla, faaw mu jéglu Yàlla boromam ndax tooñ na ko, faaw mu jéggalu tam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sosal na ko, faaw te mu jég tarixatu muride, faaw mu jégal président de la république nga xam se ni moo nekk fii ci Gambia. Ndax kóllëre gi ñu amoon Sénégal ak Gambie jàmm rek lañ fa gis, ba bañ na ko fe autorité bi moom yebal na sax ñoo xam ne ñoo ko teewal fële ca Touba, muy diggante boo xam ne macha Allah yëmatu ci audio bi fi ne nii. Moom dafa tooñ ñu bare bare, laal na pas-pas yu tarixa tijaan yëpp, laal na tamit maanaam tarixa yi laal na leen, waaye tamit laal na tamit ñi nga xam bokkul ñoom diine, te loolu ñàkk maanu moo ko teg, mooy chrétien yi. Te ñoom Yàlla atte ne ba noppi lakum diin wala diin, kon da caa war a maandu, ndax indi loo xam si buñ ko toppante yi dana indi ñukku ñukk ci wàllu xolin. Kon daal nañ xam ne moom njuum na, te itam li Pape Demba Diop sàkku loolu lañ ko war a def, maanaam mu jéggalu goo xam ne da koy def ci vidéo am ñëpp gis ko. Léegi nag loolu ba ñu fi jógee nag, léegi nag avocat bi nga xam ne murid la, moom dafa tàng lool, xam na ne maanaam fi ne nii faaw rek mu def loolu wala boog ñu yóbbu ko ci code ñu atte ko. Dana préparé naa ndax bind naa samay texte, envoyé naa ko mu ko war a envoyé. Kon daal ci tënk daal nañ xam ne mbir mi ngi ci loxoy yoon, ñu ngi koy may leen la 3 fan ngir ñu taxawu def loolu. Kon daal nañ ànd ak suñu xel ak suñ Pape Demba Diop nee na ngeen ànd ak dal, Ànd ko dégg ndigal te xam ne mbir mi mu ci loxo yoon, ñu ngi ko toppatoo incha Allah rabbi. Ñoom dañoo juumoon, rëccu nañ, waaye nag rëccu ko dañ ko bëgg a def publiquement ci audio officiel ni mu ko defoon ci wàllu réseaux sociaux, ñu jàll waat ko noonu. Kon loolu mooy li nga xam seen suñ Pape Demba mi ngi leen déglu, ngeen déglu ak dal ak te xam na rek incha Allah lépp ngi suñu loxo. Loolu la ñuy joxoon ndigal, ñu daal leen ko yéege. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa baraka, jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.